Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, asalaamualeykum. Mbokk yi, mbégte lu yaatu la ñu àndal tey jii ngir xamale leen ak jëmm joo xam ni ñi ko xam bari na lool, waaye nag la ñu xam ca moom la ñu umpale moo ko ëpp fuuf. Mbokk yi, ca noonu la ñu jug sol sunu dàll wër Sénégal, jaaraat mboolem diiwaan boo xam ni jëmm ji jaaroon na fa, nekkoon na fa ci ak ndawam, ña ko fekke ñu dem waxtaan ak ñoom. Mbokk yi, vidéo bi di ngeen ci xam jëmm ji ca dëgg-dëgg mooy kan. Mooy kan fu baax fi mu bokk sax taxul ñuy wax ca dëgg-dëgg, waaye li mu jëfal boppam ba ñépp teg ci seeni gët, loolee la ñu fas yéene ànd ak yéen leeral ko. Mbokk yi, jëmm jooju Sëriñ Abdou Samad Mbakke lewuyoo, di doomi Sëriñ Sidiyal Muxtaar Mbakke. Mbokk yi, jëmm ju kiimaane mi ngi nii, du samay kàddu. Ñi ko xam ci ak ndawam ñoo ko seede, te nekk ci dëkk yu fasantikoo fii ci biir réewum Sénégal. Dëkk bu ca nekk nag teg nañ fa sunu tànk. Mbokk yi, Sëriñ Abdou Samad Mbakke mooy kan?
Ku bari xam-xam te ba muy tuuti, waxuma fii mu toll, te gisaguñu dara, ci kanam la jëm.
Sëñ Samad noo doon nit da daan tawat. Ban ni kii dafiy jóge, Sëriñ Samad ni ma déet xaalim, kii dafiy jóge. Man ko am Mbàkke, ñoom seeni mbokk kat nee nan kii def nañ ci nit, dem nañ fii, dem nañ faa, dem nañ fële, mun ma waaye demaguñu fi, ñëwaguñu fii, lu bokkul du nduróo. Ni ma sëtay doon maam, man maay sëñ Baara.
Est-ce que
Ni ma buñ ma joxee nangam de ma faj seeni aajo ci nangam. Man leen ah yéen a ko wax, sëriñ bi nee na boo leen ko joxee nangam mu defee ko nangam. Ñun ma bisimilah, ma ñëw lu sëriñ bi bisimilah, sëriñ bi defal leen ak àpp. Ban demee ba toll ca barki sëñ Baara Mbàkke wala avant na ko ci toll, xéwal jooju dañ koy gis, ñu gis ci lu kawe seen jox.
Dëgg la.
Defee na ko fu ne ci Kébémer.
Sëriñ Abdou Samad, maanaam lii muy def da cee judd, màgg ci, yaru ci. Wàllu ñaan, Yàlla moo ko jël dugal ko ci géeju ñaan, ndax waajuram kenn nattableetut ko ci wàllu ñaan. Maamam moom waxaluñ ko, Cheikh Mamadou Lamine Bara. Mu wëlbatiku nag, turandoom da koy sédd, maamam sédd ko, sëriñ bi sédd ko.
Ndax bàyyam a ko liggéeyal ak ndeyam, ñaanal ko ci sama kanam, muy loo xam ne kenn ku ne war na ko bëgg ci kilifaam. Ma xam ko ci moom ba muy tuuti, mu nekk ci daara ji ci Kébé Wolof.
Ba mu ñibbi si noonu ànd ba Mbàkke Kajoor, mu ne ma damaa bëgg nga ànd ak Cheikh Ndiaye, ndax daa am sama doom ñu nekk fi Darou Manaan doon fa jàng, muy Abdou Samad ak Abdou Latif. Waaye boo demee Abdou Samad moo ne nga jël ko moom joxal ma sëñ Matar Lo moomee, xamalal ma ko de ma bëgg mu jàng ba lu doomi sëriñ xam war koo xam. Ne ma nag boo demee nee ko nag nu mu def ba mu xam dara rek am na ci ndigal nag moom bu ca bakkanam desoon it am na ci ndigal, ci sama xol sedd na ci.
Man mi wax yow, man sëñ Sidi Mokhtar moom la ma njëkk a tudde si aw turandoo, man la njëkk am si aw turandoo.
Macha Allah.
Bu mu jógee foofu mi ngi nekkoon si loxol Cheikh Sidi Mokhtar Kër Ngana. Fa la yaroo ba ni matee dal alquran, sëriñ bi jël ko yóbbu ko dëkk bu ñuy wax Daaru Marnaan.
Léegi jamono ji dafa doy waar, ndax ñuy wax ci internet dafa bari, waaye Sëñ Samad ñun dañoo fekkee.
Dëgg la.
Sëñ Samad paaka ñaari boor la laali looloo la. Sëñ Samad paxaraxa la, li naan paxaraxa daaxa daw gën a gaaw. Maanaam ci bunt yi, bu dee ñi nga xam ne seen maam amul ngërëmal Yàlla, seen maam ñoom amul ngërëmal Yàlla, nooy def muy nekk, waxuma laa ki nga xam ne maam daa am ngërëm.
Sëriñ Abdou Samad lu waay xalaat ci baatinam rek romb na ko. Lu baree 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 bare nag mën nañ ko cee seede ci loo xam ne dañ naan dut baaraam. Sëriñ Abdou Samad baatinam àgg na te it fi mu war a jaar fépp la jaar.
Daana wax ku mu daa wax moytuma de.
Waaw.
Boo ko moytuwul da nga koy daal di gis ba saa si.
Yëpp
Ba muy gone laa la wax, laa la wax man. Boo bu demee wax ko ko ne ko man maa ko wax. Te maa ko fekk.
Moom xam naa ci dara. Ndax am na ku ñëw soxna Ngóor Caam mi ngi fii Tawfeex.
Waaw.
Maanaam sëñ bi ko joxoon ndigal ci maanaam muy wuti ay jën yu mel noonu di ko fi jaay. Am na benn bés mu dem nag, ba mu ñëwee am lu ko sëñ Samad laaj. Maanaam daal Ngóone xaw a gàntaal ci jonk ko. Xam nga nag lu sama dem lu sama wax moom, waaye keroog njaay moom dafa des ci ay loxo ba nar a yàqu. Ba mu jël sax takk ab sari dugg tund wër wër wër, waaye ba mu demee kenn néew ko Bii loo koy jaayee. Mu deesaat ba mu desee nag soog a waat sëñ Samad, mu ne ko daa bëggoon nga dimbali ma nag, ndax sama jën yi bu yàqoo kat nangam nangam. Sëñ Samad laaj ko la mu ko laajoon. Mu yëkkati ko jox ko ko. Nag mu ñaan la muy ñaan defal ko ci jën ya, mu soog koo jaay moog la mu yoroon lépp ba jeex. Yàlla dogal na amu ci benn jafe-jafe. Loolu bokk na ci mbir yu ma xam ne sëñ Samad.
Ay xale mës nanoo nekk fii tournoi Mbàkke. Équipe bi sax Mbàkke lañ ko tuddee woon. Nu sonale équipe yi nga xam ne nooy équipe yi mag yi, kuñ ci fekk dóor la. Mujj gi sëñ Samad li nekk ci ginnaaw kaay di def li muy def, nu xam ni bali nii li koy naawal kee taxaw la booy wuwoo pour jëlee fa sëñ Samad. Sëñ Samad fi mu taxaw la taxaw, barke sëñ Baar ni lay def lépp doon sawara booy daw. Barke sëñ Baar def na ko biir Kébémer, taxaw nii burusu gimiñ gi lépp doon sawara booy daw, ndax boobu booy ni ngi sonn penalty yi ñu dóor sëñ bi naawal ko, taxaw ci ginnaaw kaay naan nii loxo bi. Ñu xam ne lii kee taxaw la, léegi kee nañ ko fi jëlee ñoom. Bi ñëwee sëñ Samad nii la def, moom dafa ne nii la def poosé nii, lépp doon sawara mel ni séeb boo taal boo yëpp tas daw.
Fu bare bare ñoo fa jaar. Te it nag dërmaan gën bokkoon nekk, baatin wane na fa ba tay, ñëpp teg seen bët. Baatin wane na fa ba tay. Am na bis am soxna soo xam ne ay xaram dafa réeroon daal ma naan ñu takkaloo kër daara ji nekkoon. Ñu toog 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 toog, mu wër ba sonn gisul xar yi. Mu dikk daal ni ah man sama xar gisuma ko. Wër naa ba sonn. Ñu dem sama daane ko boo toogee tuuti daal ko joxoñ barab sàngam ne ko darañ ji génne fii ñëw. Te nam ko waxoon Yàlla xam ne noonu la demee. Ban toogee tuuti lañ gis xar yi génne côté boobu dikk te kenn jiital la ñu indi seen bopp. Te loolu ñun ñoo ko fekk teg suñu bët. Ak yeneen yeneen yoo xam ne nit daan dikk ci moom am soxla lool Darou Marnane, booba gone la saayir. Waaye teewul moo daan dikk aajo joo am boo ko waxee. Boo demee boo dikkaatee wax dëgg Yàlla da nga sant lool, ndax la nga bëgg daan la ko defal na nga ko bëgg. Te it nag feeñal na baatin ba tay, dafa am yoo xam ne dafa néewtu wax ci fii, waaye wax dëgg Yàlla ñun suñu kanam moom baatin moom feeñal na ko, feeñal ko ba tay.
Garab yii de buñ mënoon a wax tey dañ la wax ni kiimaan yum ci def. Lépp ci baatin la ko def. Ba pare nag li ci gën a neex mooy koo xam ne du sëndam soxla. Ni muy faje ci saayir daal dañ xam ne ni la mën a faje ci baatin. Te booy xool sax baatin bee gën a gaaw saayir.
Moo ko raw, loolee ko raw. Gisaguñu dara laa la wax. Li ma xamoon ci moom muy gone, waneegul lépp. Te bu neexee Yàlla dana ko wane. Ndax ndeyam ak baayam ñoo ko ko ñaanal. Ndey ju liggéey am na solo. Te man maa taxaw baayam gërëm ko.
Baayam Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke ni mu taxaw woon ak moom jege ko lool, moom Sëriñ Abdou Samad Mbàkke foo daan gis waajuram rek gis ko ci wetam. Mbokk yi, bokk na ci li koy dëggal mu di kàddu yi jàmbaar ji di Sëriñ Cheikh Ndiaye bu Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke.
Sëñ Samad li ma xam ci moom bëri na, xaj na lépp mënees su koo wax ci waxtu yi, waaye nag ku sëñ bi bàyyi woon xel la, ku sëñ bi fonkoon la itam, loolu rek doy na sëkk.
Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mbooloo mu takku ba àgg ci lool topp ci ginnaawam fii ci biir réewum Sénégal, naka noonu itam bitim réew. Waaye mbokk yi, ca noonu itam lañ leen di xamal ni kilifa yu baree baree bari fii ci réewum Sénégal di kilifa yu mag noonu nii la ñuy àndeek Sëriñ Abdou Samad Mbàkke di ko diglu ci seen lépp. Sëriñ Samad ji leen digal ñuy def, mu ji leen tere ñuy bàyyi, jox ko seen lépp. Li ko waral moo di am na lu ñu gis ci Sëriñ Abdou Samad Mbàkke ni mu nekk woon ak waajuram ak lim leen jotawan ñu teg ci seeni gët.
Ci fi ne nii ba mu ndaw la rawoon, te xam naa ne loolu li tax ma xam ne lu wér a wér la, Sëñ Sidi Moxtaar dafa am fu mu ko tegoon, te li ko waral mooy cër bi mu amoon sëñ Baara moo tax. Ndax daan dikk fii mosaan toog fii gone yi dong yi mosaan toog fii di waxtaan, daan toog ba mu yàgg mu ne bu ngeen indee nangam ma def nangam. Te loolu ñun bir nañu noonu ko wax bu dikk noonu la koy defee. Wallaahi loolu wax na ko fii ba tàyyi dong yëpp teg seen bët. Loo xam si ne daan toog ba mu yàgg mu ne bu ngeen indee nangam ma defal leen nangam léegi. Te loolu ñun dañuy bir buñ ko defee noonu mu ko waxee noonu la koy defee. Te loolu feeñ na ko ba tàyyi, te loolu mi ngi ko jëlee si waajuram Sëñ Sidi Moxtaar lu ko jëlee. Ndax lu waral loolu mooy dafa yaroo ci loxaam. Sëñ bi da ko wóolu woon lool, mu jege ko woon lool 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 lool, tërbiyee ko lu bu baree bare, lu moo tax lépp loo xam si ne suñu borom dogal na mu am ko, Sëñ Sidi Moxtaar la ko jëlee. Baatin moom loolu moom wax dëgg Yàlla ñun man mi wax yow génn na ma ci lu baree baree bare loo xam ne lépp dafa neex ta wax, waaye war na yoo xam si ne si baatin def na ma defal na ma ko loo xam si ne neexut a wax.
Sëñ Sidi Muxtaar da koo bëggoon. Ragal féete day xañe wërsëg. Sa borom moo jël Muhammadu Rasulullah def ko ngën di mbindeef, jël Seydina Ibrahima def ko xaritu Yàlla. Sëñ Sidi Muxtaar nag moo doon xaritu sëñ Samad. Loolu day am ci njureel.
Loolu bokk na ci mbir yu ma xam ne sëñ Samad. Waaye nag loolu maanaam day am loo xam ne maanaam boo xamee cosaan la, am na loo xam ne du la jaaxal. Ndax am na genn góor noonu na ma koo gis ñu ko tudd sëñ Baara, waxuma la doom, waxuma la ab sët wala taalibeem sax, loo ko wax bu ko naree mën na ko.
Kon jàpp naa ne sëñ Abdou Samad moom maanaam loo ko wax bu ko naree man na ko.
Yooyu moo ci mën fii nu nekk nii dëkk tukki waay tukki la. Sénégal bu Sénégal nee na ñoom man waxuma ko de. Da doon ni région de Louga moo fi ëpp ay moodu moodu.
Dëgg la.
Sénégal gépp nag. Région de Louga, Kébémer département la. Mi ngi bokk ci région de Louga. Sëñ bi lim ci dimbali ci ay nit ñoo xam ne xoola seen papa yorul woon, seen yaay yorul woon, ci mbaaxam.
Dëgg la.
La leen ñaanalee xaas nu dem déposé nu may leen ay kayit. Waxuma la ak yow mi yor 4 millions wala nga yor 3 millions munoo dem, buntu bi day gën a gaaw. Ñi nga xam ne yorul woon 100 francs dañ daan ànd ak ñoom. Man mii bi may tukki yoruma juróom.
Macha Allah.
Ci mbaaxuk sëriñ bi lañ tukkee.
Mbokk yi, ci gàttal daal sëriñ Abdou Samad Mbacké li mu làmboo lépp ci ay kéemtaan neexu la wax démb ak tey, waaye li ñu fi dégg rek ci kàdduy seere doy na sëkk fi mu jaar ak ñi ko xam seere ko ci jëmmi sëriñ Abdou Samad Mbacké. Kon nag mbokk yi, jëmm ju mel nii ku ne war naa ñaan Yàlla taqoo ak moom. Képp koo xam ni bëgg nga ko gis, bëgg nga ko ziyaare, fi ëpp ci ak nekkam Tuuba la, këram wala sax Ndakaaru. Ba tey itam mën ngeen di ko jot ci numéro yi 76 163 63 63 wala 77 622 26 23. Sëriñ Abdou Samad Mbacké nekk na koo xam ni jamono ji ñëpp bëgg nañ ko teg ay gët, diis ko seeni soxla mu fajal leen ko te Yàlla rekk tax.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.